Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur wala jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 € bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Ketuwee xoolal Yàlla ni ma teralee. Sa xol neexul, demal côté bee. Xippil xool maa ki koy corote. Si tu parles dans mon dos, je m'en moque. Je m'en moque. Si tu es fâché contre moi, je m'en moque. Je m'en moque. Et ko jugé yow doo Yàlla, munoo tax ma jël ndaare. Vis ta vie.
Ah Fafa, nuyu naa la, man tamit maa la raw, namoon naa la.
Maa la raw, sama xarit bi.
Ah, maa ngi nii.
Mais tey ñu fekk la fii 2S ci li nga xamante ne si moom moo di anniversaire 2S. Ñu gis ñu ciy def chaque jour li nga xamante ne si moom moo di concours togg, macha Allah. Tey ñu boole la ci li nga xamante ne moom moo di programme bi. Biñ la woowee, naka nga yëg?
Waaw, buñ ma woowee tiitoon naa nag, parce que maa ngi doon naan lan laa war a def, lan laa war a def. Waaye ba ma ñëwee daal, dama am naa espoir daal. Espoir daal toogee naa ko ba man nga faral.
Ma yaa gën a mat, xam nga ne yow laa àndal.
Waaw, kon baax, am naa espoir, tiitoon naa, mais sama xel daal nag, defal naa sama bopp.
Mais ñu gis sa démb ngay def ndugg, dem dugg def li nga xamante ne moom moo di cosaan. Koo xam Saalum xam ni yéenay waaw borom baxalu Saalum. Nga démb gis naa sa ndugg, nga def ndugg mu baax, ndugg mu riis. Tey lan nga ñu naral ñu indil tey ci Saalum?
Mbaxalu Saalum bu toj laa leen nar a defal, mbaxalu Saalum bu am goût, mbaxalu Saalum bu saf gerte gi ñor, ngay sentir gerte gi normal. Ba pare non seulement dama koy def mbaxalu Saalum yu njëkk ya nga xam ne tubaar fakkaala macha Allah, dañuy def graisse, daal di teg diw ñor, daal di teg li nga xam ne mooy limon rek. Duñ ci nekk di ci def yeneen yi ci nga xam ne léegi dañ ko ci boole daal te bokk ci.
Waaw.
Defuma mbaxalu Saalum surchargé, xoolal kii mënatul, day forcé. Mbaxalu Saalum bi nga xam ne tubaar fakkaala day naturel, comme ni ko maam ña doon toggee njëkk rek laa koy toggee, mu naturel rek, ànd ak li mu war a àndal, rien de surchargement.
Mais tey ay toggukat de, ay ndaanaan, Umu Saw, Ndeye Gueye, Pendo, ñëpp si biir, Alima.
Fii am na benn guu togg bu la fi xeeñ.
Soda Samb nag.
Soda Samb munul, day aaral rek. Soda Samb munul de, moo nga fee di bàqu rek mel ne mbër.
Toute façon man maa ngi ànd ak Jaja, maa ngi nii ngir Yàlla bu ma rusloo, bu ma rusloo, bu ma rusloo.
Waaye fii ñëpp man lañ faral, ñëpp man lañ faral, ñëpp man lañ faral, ñëpp man lañ faral. Ku ñëw rek ñi ànd ak Mbaye Gueye sax man lañ faral.
Mais ana cin li, ana cin li, fan la añ bi toll? Cin li ana mu cin li?
Moo cin laa ngi ne ma teg, cin laa ngi ne, sama cin a ngi nii.
Lay lay la cin Jaja ngi ne. Nañ dem, nañ dem, nañ dem ñu xool cinu Jaja. Kaay ñu xool cinu Jaja.
Eh bàjjan, les moo cin avant que tout le monde dit c'est toi qui la toog.
Kaay ñu xool cinu Jaja. Waaw, cinu Jaja.
Bàjjan, bu ma dugal, bàyyi sama eh les moo cin, les avant tout le monde dit.
Cinu Jaja ngi nii. Lay lay la lu. Ay bàyyi leen. Mais Jaja daa mel dañ laa toggal de, nu mu demee nii?
Toogu laa ilaha illallah. Eh
Jaja mbaxalu Saalum la woote ci ko.
non, sama tay laa doon xaar mu suus ma ànd tànn naa ma dem balaage waale nit ñi, mais maa togg nag sama togg.
Ah macha Allah.
Waaw,
En tout cas ànd naa ak hygiène ci li ñu gis.
mais avant que quand je tue moo cin, je wax pas parce que je l'ai hygiène.
Xaaral ñu wax ak sunu bàjjan, bàjjan national. Sa lépp macha Allah. Mu jël la rek bëggal la boppam. Tey ñu fekk ko fii ci concours 2S bi nga accompagner ko. Lan nga ñu mën a wax tey ci concours bi ak Jaja?
Sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, tubaarkàlla. Di ko wax rek, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Te xale bu baax la, wax dëgg Yàlla, xale bu respecté nit ñi la, bu àdduna bi yëpp bëgg la. Xam nga si nit moom, nit da koy bëgg mu bëgg la, waaye moom àdduna bi yëpp ko bëgg, macha Allah, tubaarkàlla. Mu xale bu dal boo xamante ne tubaarkàlla li muy def nii nag da koo mën. Waaw, dafa mën a togg nag, dafa mën a togg de.
Ah mën na togg kon.
Waaw, li mu doon def ay comédie la rek, mais dafa mën a togg, macha Allah.
Pour man ambiance rek la Jaja man.
Waaw, non, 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 togg ci ñun ambiance, ñun ñëpp mën a togg, ñun dañoo mën a togg, kon nañu koy ñaanal ndam rek.
Mais tey ay ndaanaan lañ fi dajale de, ay Umu Saw, ay Soda Samb, ay Alima Pata, ñëpp ci biir macha Allah.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax montre yu baax yi bokk heure yu bon ñaan ci horloger ba.
Dëgg la.
Tubarkàlla, ñu ñu boole ñëpp ay ndaanaan lañu, ñoom ñëpp nit ñu siiw lañu, nit ñu baax lañu, ñëpp a baax. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëpp a baax. Koo ci dajal day waxtaan ak yow, kaf ak yow, retaan ak après ku ne dem sa yoon.
Kon lii lépp jàmm ko rax. Yal nañ ko Yàlla gën a saxal ba mu gën a ba mu gën a ba mu gën a ba mu gën a sakkan, ba ancien yi toggoon daawaat daawaat yi ñëpp ñoo toog, ñëppaat ñoo toggaat.
Mais yow mën nañ laa xaar bàjjen.
Man mii man de gàcce laay bañ, may bañ ñenam gàcce.
Ah, yow moom xam naa ne boo bàjjen merci. Salaamaaleykum. Nuyu naa leen. Soda, ziar naa la ci loo nekk. Waa Alburax ñoo la seet si tey ci concours bi.
Ah bon, ça va.
Mais Soda, daa mel ni da ngaa seppi bay waaj a sóor de. Soda, daa mel ni tey def nga koy géwal de, teel a taal,
Bilaay yow, teel a taal, teel a yàq, def ko fi mag.
teel a yàq, def koy fi mag.
Mu suñu maam moo ñu yar.
Déedéet, déedéet.
Ay meer lañ ci.
Soda, tey lan nga ñu présenté tey?
Te dama leen présenté ceebu jaga.
Ceebu jaga.
Waaw, ceebu xonk jaga bu wàcc noonu rek daal di nga mën a booleeg genre ngeen mën a lekk daal.
Ñu mën a lekk ba suur. Mais sa mag yi menacé nañ la de.
Moom bàyyi meeru tontoo yi, meeru mokk yi.
Mais Soda, xanaa yow 6 heures du matin nga taal, parce que dafa mel ni ci sóor nga nekk nii.
Non, suur la jëm ni taal ma si demee teel a taal, teel a yàq rek du dëgg.
Macha allah.
Voilà, da ciy baax parfois teel a taal, teel a yàq, day daal ci leneen.
En tout cas waa koñ ba, waa Yëmbal, waa Eseg naa ñëpp a ngi sa ginnaaw de.
Man la ñuy topp Caaro, Yëmbal, Buun, Kër Massar, Pikine, li loolu yow.
Soda, kon à tout à l'heure.
Ah, taal rek ñoo lekk lu neex.
Jaar naa la.
Delloo ziar ma chérie. Sama lépp ngeen, sama kóllëre ngeen, maa ngi leen di fay, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Umu, nuyu nañ la. Waaye ci jàmm. Tey ñu fekk la fii ci concours 2S bi, nga bokk ci ñi nga xamante ne si tànn nañ leen, macha allah, yow ak ñi nga xamante ne ñooy say ay nawle. Tey ñu fekk la fii nii, biñ la woowee tànn la ci concours bi, Umu, lan nga yëg?
Waaye li ma yëg rek mooy fierté toog ci réew ba ñuy tànn ay nitu valeur ci réew ak ay nit yu ñëpp ràññee, ñu boole la ci. Man seetuma jël p, seetuma jël deux. Le fait que ma contribuer rek, ça fait plaisir. Dama naroon dem États-Unis, waaye dama cancel sama billet pour lii passé, incha allah.
Macha allah. Mu mel ni kon nañ cee ànd ak fier ak contenté, wane ni que donte concours la, mais kaf la, ree la, foo la, jàmm.
Kaf la, ree la, parce que ambiance bi Oumou Sow jàkkaarloog Ndeye Gueye namante woon nañu pour ambiance. Oumou Sow ñëw gis Alima, gis ñoom Jajaay, gis ñoom Jojo Mbaye, gis ñeneen ak ñeneen. Ça fait plaisir, ça fait plaisir, macha allah.
Mais concours la, mais lan lañ mën a xaar Umu nag?
Ah, kay xool sama dressage.
Mais lan nga ñu présenté tey, Umu, lan la togg tey?
Xaako laa toogu, xaako ñebe daay, cere mbuum, ñu dellu sama kër maam.
Ah, ñu daal di dellu fan Fuuta. Macha allah. Kon nag xaako nañ xool dressage bi Umu Sow. Macha allah, jëlal loolu, jëlal loolu. Waaw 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 waaw. Laalo jàngoogu, laalo jàngoogu, laalo xaako jàngoogu. Macha allah. Waaw waaw, cere xaako. Waaw.
Ma koy tay, dama tay tayu maam, jël li nga xam ne mooy sunguf, tooyal ko, tay ko. Xam nga loolu xale yi defatuñ ko.
Cosaan la,
Xale yi waa cosaan la, ay fi lii la ñuy jël morso nag du démb.
ay moosa.
Ma ñëw nag indil leen dem sama ay nagu maam, jaar kaneen
Waaw waaw.
rat meew, parce que boo na lekkee xaako lii nga si war a teg. Ma xam ne waa Dakar am na sama xarit olof yi ñëw, jinjeer lañ xam ak bisaab.
Nga defal leen di jeex. Waaw waaw, macha allah.
Ba pare beneen ana bi ngeen créé ci Sprite bi, nu mu tudd? Du bokkul ak wash musito ah musito.
Ah d'accord. Ah macha allah. Waaw, musigo moom mooy lan soxna si, loolu mooy lan?
Mojito, bon, genre, c'est juste pour digérer tout ça. Base bi Sprite la ak naana et tout ça. Ñëpp xam nañ ne ku lekk loo xamante ne dafa am gerte et tout ça, da ngay soxla loo xamante ne da lay digérer loo. C'est juste ça. Mu ñëw tëll rek jaar ci ñëw ci côté maamam rek. Waa def yëpp.
Man Haalpulaar laa, fii laa far, maa ngi fii,
Yow kon neex na yow bu ragal amul ragal yow.
maa ngi fii. Merci.
Merci.
Waaw wuy li, waaw wuy li, waaw waaw, bu ñëw baax na.
Jinjeer wala bisaab nga dégg jinjeer mooy wala samay taas.
Ginjeer ginjeer. Waaye maa bëgg mu saw waay. Waaye fii dañ maa teral waay.
Fii orange bi la, orange bi la neex
Laay lay la laa, isa duma yóbbu biteel bi umu, isa duma yóbbu biteel bi.
na. Après yow yóbbu bi wala kay may nañ dem ca cin ba.
Ay ja gis nga.
Ku baayam gërëm, ku xaritu yaayam gërëm, man xaritu yaay laa, mu ñëw teg ma ci wetam. Kon dafa am ñaanu waajur. Kon ca kaw rek ca kanam, ca kaw rek ca kanam. Yàlla sàmm njaboot bi yëpp, Yàlla defar njaboot bi yëpp, Yàlla aar.
Amiin.
Waaye gis nga soo la jéeri borom nag ak meew yi, kii kuy ku mu mayul soow doo naan soow.
Wallaay doon naan soow, ñooy borom soow.
Kii géer piir la. Kon ba ca kaw rek, waaw, kon boog ne jërëjëf.
Kay xool ci.
Kaay kaay kaay, ñu jël ko. Dakar bi, ah waa, day gën a kii rek ci togg la rek raxas rek. Tata Mbodja, nuyu nañ la.
Fay naa la bébé.
Baa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla baax a baax.
Yow moom kenn du la wax lan moo waral concours bi, donte sax yaa ngi ci kër gi, mais gis nañu initiative la boo xamante ne si nii chaque année 2S mu ngi koy def, di ci jël ay influenceurs, ay artistes yëpp ñoo xamante ne si ay nit yu siiw lañ te nekk ci réseau yi rek, ñu leen di boole ñiy togg, muy di benn daaru dajaloo boo xamante ne kaf ree saafante. Naka nga gisee initiative boobu?
Loolu mbégte la rek, loolu mbégte la, parce que loo defoon daaw delloo si ren, xam nga njariñ a ngi ci, et puis neex na, Sénégalais yi bëgg nañ ko nag, parce que du c'est la première fois. Kon nag macha Allah, Bijou Ngoné moo ko daan def, kon nag tey bu ñëwaatee 2STV di ko def, dañ ci ànd mbégte teraanga ak suñu naataangoo yi ñu àndal rek, mu ñoom Ndeye Gueye, ñoom Oumou Sow, ah gars yëpp a ngi fi. Waaw, kon nag jongante rek la kese, di ñaan Yàlla am ci ndam. Man nag waaju 2STV laa yor.
Waaw, yow waaju 2S, xam naa ne waaju 2S.
Waaju 2S.
Bokkoo ci.
Man mais bokkuma jongante bi, waaju 2S.
Mais ñi ñu invité tey, ku ci nekk am nga plat cosaan boo xam te ne indi nga ko, ndax boo demee ci ki nga xam te ne moom moo di Bijou, indi na li nga xam te ne moom moo di plat cosaanam, Jaja indi plat cosaan, Oumou Sow, ñeneen ñoom ñëpp mel ni seen ay plat cosaan lañ indi. Naka nga gisee loolu?
Waaw, mi ngi noonu, parce que nag tamit ñun ay sénégalais lañ, ay sénégalais lañ, yëfu cosaan rek lañ mën a def, parce que Oumou Sow bu pëlee foofu cosaan la, te li muy togg cosaan la. Ndeye Gueye wax naka noonu, même Jaja naka noonu. Man ne damaa ñëw pël man ci ceeb bu weex.
Ceeb bu weex.
Xam nga lu jëm ci mbirum ndawal gi.
Waaw, gis nga.
Comme damaa gis ñëpp dañoo ndawal rek, ma daal di ñëw ci
Man doomu lépp laa, Tamboja, maa ngi ci yow.
Man lébu yi ci man la ñuy far nag, ceeb bu weex pam pa jig ak suur, waaye caaxaan.
Merci beaucoup.
Waa ñu 2STV la, merci.
Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur wala jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 euros bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.